Sàkkuteefu professionnels yi, muy médecins yi nga xamante ni ñoo wax par rapport ak préavis de grève bi, doon na lu yàgg, parce que depuis des années médecins yi moom du ñu tàyyi di kaas seeni ay conditions. Et je pense que loolu tamit lu am solo la, parce que ñun ñëpp ñu ngi fiy toog di wax, di joxe sunu xalaat, yeneen Sénégalais yaa ngi vaquer à leurs occupations, mais nous savons tous que ni mënee suñ koo def sans ñu am wér-gu-yaram. Et ñi nga xamante ni boo tawatee ñoo lay faj, ñoom itam war nañoo nekk ci condition yu baax a baax. Muy li ñuy sàkku mooy amélioration des conditions de travail et de vie, jëm ci salaire yi, jëm ci seeni ay outils yi ñuy liggéeyee, jëm ci cadre bi. Et jàpp naa ni loolu war nañ koo mën a lijjanti. Xam nga Sénégal nag, jafe-jafe yi réew mi daa mel ni yaramu màgget, foo làmb day métti, muy enseignement bi, muy éducation bi, muy feneen ak feneen. Te jàpp naa ne également santé bi day poñ boo xamante ni poñ bu am solo la en tout cas, et war nañ cee mën a bàyyi xel. Boo xoolee def diagnostic rek ci wàllum santé, da ngay xam ni il y a énormément d'anomalies ci secteur santé bi. Sénégal ngay gis ñu naan la ay 20, 23 nangam centre wala hôpital ñoo am ci barab sàngam. Ngay dem hôpital, ñu ne la amul ambulance. Ngay dem hôpital, ñu naan la jigéen ñaa ngay matu ci biti. Le avant-hier laa dem ci hôpital, ci benn hôpital, dama fekk patient yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci urgence, cas yu doy waar. Biñ ñëwee, il n'avait pas de lit yi ñuy toog, dañ leen wala ay nit toog di leen uuf, ñuy xaar ñeneen ñi mën a génn saali pour ñu jël leen ci. Et jàpp naa ni loolu énormément de choses la lu ñu war a mën a prendre en compte, taxaw ci, parce que boo xoolee ni ñu doon doxalee démb ak barki démb, mooy joxul ñu woon benn gëdd santé bi. Et jàpp naa ni loolu lu nu war a mën a ñoŋal la. Moo tax ñuy njortu ko ni le nouveau régime war naa mën a dolli ay jéego ci wàllu woowee. Ñu bari nag ñu ngi déplorer la posture de l'actuel ministre Ibrahima Sy ci silence am ak parfois ci démarche am, mais jàpp naa ni war naa mën a gën a nekk dans la communication, dans le dialogue, parce que tamit ñii nga xamante ni ñoo nekk ci secteur santé bi, ay naataangoom lañ, ay am di jàmmam lañ, mais ay Sénégalais lañ yoo xamante ni kenn rek koo si mettre dans de bonnes conditions, jàppal ni des milliers de Sénégalais sont gérés, des milliers de Sénégalais am na seen ay jafe-jafe yu ñu saafara. Ndax boo demee ci poste yeeg hôpitaux yi, di nga gis seen taxawaay, di nga gis ban dayoo la ñu am ci réew mi. Moo tax jàpp naa ne war nañ leen mën a accompagner, dolli seen ay salaire, prime yi nga xamante ni ñàkk nañ ko, ñu xoolal leen ko. Parce que da ngay gis médecin boo xamante ni, man j'ai un ami médecin, normalement 20 heures la war a wàcc, mais il est obligé muy continuer ba 22 heures, 23 heures, parce que xolam mayu ko muy bàyyi ay patients foofu nit ñi bi te amuñu relève boo xamante ni bu fa jugee keneen war na koo mën a relever. Loolu yëpp muy un ensemble de paramètres yoo xamante ni war nañ koo mën a bàyyi xel. Ndéem la situation est alarmante, parce que ni ñuy faral di wax rek, suñu sukkandikoo ci les autorités, en tout cas elles ont dit que ni les caisses sont vides et que yëf yi taga tembe na, mais qu'on essaie de trouver des canaux yoo xamante ni parallèle la pour mën a injecter de l'argent ci santé.
Ci vide yooyu, Ousmane Sonko moom premier ministre, à chaque fois ci ay waxam bu ñu ko déggee, bu yàggul dara ba muy wax ak seen syndicat syndicaliste.